Maanaam sama place laa ko jox mu toog. Donc ma nekkoon ci wetam di ko sant Yàlla bu baax a baax, ndax président Ousmane Sonko, ñu nag moom depuis 2018, te comme li ñuy wax rek, Yàlla xol rek lay fay ak yéene. Te boo xoolee ñun, vendredi dañoo war a dem julli ji Tabaski ci suñu borom kër ak suñu njaboot, waaye situation bi tax ñu toog. Et ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, suñu borom kër surtout moom moo ñu ne toogal, ndax situation da ko laaj, sa liggéey moo ko laaj. Man bu fekkente ne jël xar dugal ci fuur rek mun naa koo gérer. Ñu koy sant Yàlla. Te tey nag nee naa nekk député tey la gën a neex, ndax ñun suñu 15e législature bi, askanu Sénégal yëpp seede nañ ñu législature bi defe naa moo dàq, moo gën ci liggéey ak taxawal askanu Sénégal depuis ba législature di amee ba léegi. Ñu doon góorgóorlu boobu nag ba léegi ak président El Malick Ndiaye, mu def ci ay liggéey bu ama am solo, macha Allah. Waaye nee naa bis ni ki tey ñun Pastef li ñu doon jaay Sénégalais naan leen jox leen ñu réew mi ñu doxal, tey dinañ xamante ne li ñu doon wax nekkuloon ay caaxaan. Gis nañ ko en un an et demi, parce que tey boo xoolee, ne serait-ce que l'évaluation des contrôles publics, mission d'information benn yoon la am ci 14 législatures. Ñun en un an et demi on a mis trois législatures. L'audition des ministres amul woon. Donc jéego yu bari, réforme yi nga xam ne président El Malick Ndiaye teg ko, donc dañ ko sant Yàlla. Te Ousmane Sonko dañu ne moom daf ñu waxi démbam dafa méngoo kaddu tey. La preuve, bañ ko dàqee vendredi, kaddu bu ñaaw, même pas quelques jours mu ñëw tey ñu plébiscité ko, te ay député opposition votel ko. Kon moo lay wan ni nga xamante ne waa ji mi ngi place am. Ginnaaw bi nga xamante ne fële ci gouvernement primature géré na Sénégal, tey dafay ñëw li nga xamante ne mooy taxawal askan bi, défendre seen dë seen ay àq ak seen ay yelleef. Te incha Allah rabbi, à travers des propositions de loi, à travers des projets de loi yoo xam ne exécutif dinañ ko indi en toute responsabilité, comme il l'a dit, dinañ ko voté bu fekkente ne war nañ ko voté si c'est dans l'intérêt du peuple sénégalais. Mais bu fekkente ne aussi dañ leen ko war a delloo, ñu leen la xoolaat leen ko si, on va le faire en toute responsabilité. Ñi nga xamante ne dañuy xalaat crise institutionnelle, ñu leen xamal na ngeen na seen xel dal. Fii nous sommes des gens responsables. Sénégal kese moo ñu ñor, Sénégal kese moo ñu yitteel. Te incha Allah dinañ leen wan ne à travers cette situation là Sénégal rek moo ñu yor. Te li nga xam te moom mooy président Ousmane Sonko wax na ko, suñu xel dal na. Nee naa ki nga xam te ne moom mooy sa njiit ci parti politique, ki nga xam ne moom mooy sa leader, li nga yéene woon Sénégal nga gis ko ci moom. Kon tey ji bu ñu demee ba nga xam ne dafa ñëw fii, ñu fas yéene xëy ak moom di liggéey, ñu suñu xel dafay dal. Te le peuple Sénégal ni gagnera que en positif, incha Allah rabbi.
Ousmane Sonko insisté na ci kaddu valeur, kaddu gor, valeur, wax na wàllu jikko moo ko it moo ko gënal à la limite li nga xamante ni mooy wàllu mbiri àddina. Dafa mel ne Ousmane Sonko changé
Mais suñu maam bu baax bi, sëñ Abdou Lahad, dafa newoon gor nit say kaddu démb bu may ko say kaddu ren mooy kon ni gor nga. Te Ousmane Sonko, bu leen fàtte ni moom avant tout, avant le projet, moo daf ñëwoon jukko bi nga xamante ne moom moo ñu doy, moo tax ñun ñëpp ñu ànd ak moom si kawam. Des millions de Sénégalais sont derrière lui. Et donc du coup la politique n'est pas seulement des promesses électorales yoo xamante ne boo soxlawee kaddu askan bi rek nga ñëw di ko. La preuve, ñun ça fait un an et demi ñu ngi fi. Pourtant bañ ñu falee ba léegi mënoon nañ def naka suñu noonu, mais déedéet, on est en train de ñu góorgóorlu ba sàmm suñu ay kaddu démb, parce que éthique, jukko, ngor dafa am solo ci doomu aadama, parce que loolu booy dem sa bàmmeel da nga koy yóbbaale. Alal ji da nga ko fiy bàyyi, tur beeg daraja da nga ko fiy bàyyi, waaye jikko yii da nga koy yóbbu. Ndax boo yeew wax na ko, nee na njiitu réew, ki nga xamante ne maire la, ki nga xamante ne borom kër nga, ki nga xam ne sàmm nga, boo demee suñu borom li ñu leen njëkk a laaj mooy ndax sàmmoo nga, méngoo nga ak say kaddu ak li ñu la dénkoon. Donc sant Yàlla bu baax ba. En tout cas ñun nous sommes très fiers. Yàlla nañu Yàlla may ñu eggal ak suñu saga. Xaw ma nag 6 mois la, xaw ma un an, xaw ma 2 ans, wala maximum 3 ans, waaye lu mun ci ànd ak askanu Sénégal dina xamante ni ce temps bi nga xam ne def nañ 15e législature, dinañ leen delloo li nga xam ne moom moo tax ñu fal ñu, incha Allah rabbi.
Sonko aussi mi ngi tiit ci yenn contrat yi nga xam ne renégocier nañ ko ba pare, mi ngi ragal ak yenn mbir yu bari yi nga xam daf ci tegoon loxo, mi ngi si am ci ragal.
Waaye sant Yàlla, parce que ñun ñoo leen di contrôler. Donc moom am na ay dossiers yu bari yu mu xam, waaye à travers aussi le contrôle de l'action du gouvernement bi nga xam ne ñun députés yi, les commissions permanentes dinañ ko def. Donc dossiers yooyu, incha Allah rabbi, dinañ ko càmbar, xool ko, te ku war a jaar ñëw fii ci Assemblée nationale rendre compte di nga ko def. Soo waree wujji yoon aussi di nga ne wujji yoon, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup.
Merci, merci.
Honorable Fatou Cissé Goudiaby, Mame Diarra Fam, maman en direct. Alors honorable député Fam, le temps que sa doom Sa doom la.
Lan la? Bàyyi leen di ma wax loo.
Sa doom la.
Teg nga ma barki dem, xaw ma loo ma tegee.
Man mii du man.
Jàllale, man maa leen gis.
Waaw, lu baax lañ ci bind ko.
Sama kii ngeen jëloon sama interview bi kër Ousmane.
Lu baax.
Dama man kenn damaa ñemee bindal lu bon ci réew mi ak ku ko bind ma.
Viral nag, mu viral ah. Donc voilà, le temps que mu ñu nuyoo ki nga xamante ni moom mooy honorable député Mame Diarra Fam.
Jàllale.
Honorable, le temps que mu joxe li nga xamante ni ñu xaar mu joxe numéro téléphone am pour am di jàmm yi nga xamante ne voilà bëgg nañ ko daal di wax waxtaan. Honorable Mame Diarra Fam. Donc voilà. Voilà.
Waaw, ziar naa la.
Tey da nga ñëwoon comme ni nga ko tàmmee di defee en fait, assister li nga xamante ni moom mooy réintégration Ousmane Sonko, mais également tabb ko fi nga xam mooy président Assemblée nationale. Sa appréciation.
Sama appréciation mooy journée bu historique la, Historique na te man dama jàpp ni ci réew mi lu mel ni ñu def tey, bu la fi fekkee nga nekk ancienne parlementaire te mënuloo koo fekkee ci fi nga xamante ne mooy 165 députés yi, war ngaa toog ci perchoir bi, loge Assemblée nationale, loge ancien parlementaire, nga sargal ko, nga sabbal ko, parce que jour bu historique la. Bisu Arafa la am, di taxawaayu Arafa am, bis bu rafet di talaata, ndax ñun tudduñu talaata, àllarbay kare la ñu wax. Bisu talaata la am amati ci nit koo xamante ne Ousmane Boun Affan lañ ko tuddee. Kon bis la bu symbolique boo xamante ne ci man ay impression bu ma koy livrer, dama koy bañ a livrer mu nekk des impressions émotives, parce que kiñ ko teg ci moom doom la, rakk la, xarit la, jëmm la joo xamante ne ci man Yàlla moo ma nattu ci moom, te loolu Sénégal yëpp mën nañ ko xam.
Le discours d'Ousmane Sonko aussi.
Waaw, ça c'est du Ousmane Sonko, ça c'est du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak discours moom, Yàlla loolu la ko may, mayu ko leneen. Li ko Yàlla may, kum ko mayoon saa yoo yewwoo di tiitaru. Li ko Yàlla may, kum ko mayoon saa yoo yewwoo di tiitaru. Waaye nii la ko Yàlla binde: simple, baax, yiw, yaru, bari kersa, yaru, yiw, bari kersa. Te li may wax nii, ku xamul Ousmane Sonko dëgg mënoo koo xam. Nit ku bari kersa la, te kersa boo rusee Yàlla, Yàlla rus la. Si nga doomu aadama yi, boo leen rusee, Yàlla da lay rus. Te nit ku bari kersa la, nitam dina ko def loolu ne tey lu koy dal fii ci àdduna rek, ci république bi, nitam ak koy teg. Man nag damaa natt ci moom, Yàlla damaa am natt ci moom, ku ma xool ci moom mere ma. Te sama papa daf maa waxoon ni kuy fay bor mënoo matal doo sarxe. Sama diggante ak moom ay fayante ay bor la rek. Moom day jàpp ni moom moo may fay yenn saa yi, comme ni ma gisee léegi ma dugg ci biir antichambre bi, jàpp ci loxoom, jàpp ci loxo Malick Ndiaye, ñun ñett ñu dëppale suñu bopp. Dafay jàpp ni loolu sag yooyu moom moo may fay. Fekk na pour man, si sama sentiment profond, dama jàpp ni man lu ma defal Ousmane Sonko dama koy fay, ndax sama digganteeg moom, cër bi mu ma jox ëpp na loolu.
Ñi ki xalaat naan crise institutionnelle dafa nar a
Non, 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 Ousmane du def loolu. Ousmane, ñi ko gën a mere ci àdduna fayantewul ak moom. Ousmane du def loolu. Yow dañ ko doxal nag ci yoon rek. Xam nga fii moom ay textes fiy dox ak ay loi, hein, voter des lois, contrôler le gouvernement, proposer ay textes de loi. Ah, looloo fi am di ko ku ko teg ci yoon. Assemblée bi moom nekkalu fi kenn, assemblée bi ñëpp la fi nekkal. Moom nag daa jiite assemblée bi, mais am nañ 165 députés, jeex na.
Ñi ragal naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa demander avis Conseil constitutionnel, si toutefois ñu egg si logique boobu, nan nga koy gisee?
Le Conseil constitutionnel est une institution qui, ci lii ñuy xew nii, se déclare toujours incompétent. Nous, on était là, on est parlementaire, te ñun ñoo ngi leen di xool, on a les yeux rivés sur eux. Que man ma saisir leen, que benn député opposition saisir leen, que le président de la République saisir leen, les avis sur l'Assemblée nationale demeure négatif, incompétent, mënuñ ci tous.
Voilà, moom Diarra Fam moom moo nekkoon di